Seydou Diallo bu Ànd Sàmm Jikko Yi bu 8 heures jotee, incha Allah ñu dellu si waat. À tout à l'heure.
7h40, sunu gan Imam Seydou Diallo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, di nuyu Georges Déthié Diop. Bokk nga ci mbootaay gi ñuy woowee Ànd Sàmm Jikko Yi, te ñu ràññee leen lool ci wàllu loi bi ngeen bëggoon ñu wote ko ci Sénégal ngir gën a teengal daan yi ñu war a daan ñi ñu jàpp ci mbiru góor jigéen. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi xëy na du loolu rek ko yitteel. Yi xew fan yi ci réew mi, bakkan yi rot, ci seen jàngat lu ko waral?
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu seen auditeurs yi ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp ci télé bi yëpp ak ci plateforme digitale yi. Di nuyu sunu coordonnateur Ababacar Mboup, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Kilifa diine ak kilifa aada yëpp ñu ngi leen di nuyu. Li nga xam ne moo xew ci réew mi, ay résultat wu ay mbir la, ndaxte fee boo gis dafa am ay cause. Jamono bi kenn xàmmeetul kuy nit ak ku dul nit, kan xàmmeetul kuy kilifa ak ku dul kilifa, xàmmeetuñu nit ñi ak bàyyi ma yi. Dafa mel ni rek sabar gu pëccëxoo la, te loolu mooy li nga xam ne muy résultat wu bàyyi sa mbatiit, muy sa culture, bàyyi sa religion. Loolu mooy li nga xam ne moo ko sabab. Mun nañ ci indi ay acteurs yoo xam ne ñooy ñi nga xam ne itam dañu am responsabilité ci loolu. Ñi ci njëkk mooy les gouvernants, ñi nga xam ne ñoom ñooñu ne dénk leen ñu ñu yoral leen, ndax kenn ku ne ci ñun mënuñu la jox monopole sécurité ak violence, jël ay milliards jox la ko ngir bu ñu bëggee jàng-jàng, bu ñu bëggee faju faju, bu ñu bëggee dem ak dikk mu yomb, bu ñu bëggee ay suuf yu ñu bay mu yomb. Mënuñu ko, waaye dafa am ñoo xam ne dañu jóg ne dénk leen ñu ñu yoral leen, ñu dénk leen, jox leen lu tax ñu mën ñoo yoral, yóbbul ñu suñu réew mi fa ñu am yéene ak yaakaar mu yegg fa. Ñooñu bu ñu demee ba jaawale li nga xam ne dañ leen ko dénk ak li ñu moom, ba dañuy jël bâton ak cravache, ki nga xam ne mi ngi leen di wax lu leen neex te jëmewul réew mi kanam, da koy nërmeel, dafay indi fitna. Li fekk ñoom yaa ngi wax li leen neex rek, da ngay am promotion. Ñi nga xam ne dañuy wax ne attention, réew mi kat fi mu jëm baaxut, tout ëpp naa def, jaru ko, bàyyil mu sedd, du nii, lii kat bu fekkee continuer nga ci nii réew mi dina suux. Ñooñu nag la ñuy reeteet, mel ni ñoo xam ne dañuy ñëw ngir taal réew mi. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu éducation. Xam nga éducation, bu fekkee dañ koy wax ci wolof, mooy xam xamle. Xam bu njëkk bi mooy la quête du savoir, mooy jóg nga uti xam-xam bi. Soo ko amee ba pare, da nga koy joxewaat, muy xam-xam, da nga koy acquérir, après nga transmettre ko. Léegi nag bu ñu demee ba entre ñaari étapes yooyu, mooy fi ngay acquérir xam-xam ak fa nga ko war a transmettre, mu am ay jeu d'intérêt, mooy nan lay fexe ba mel ni ki wàcc yoonam ci wàllu politique mel. Am na ay huit huit, am na ay kër, mi ngi am villa, voyage, di doxale nu ko neex. Te ni mu ko amee, seetlu woo ndax dafa ko amee ni mu ko war a amee wala dafa luubal alalu askan bi. Nga ne man faw ma mel ni moom. Lan ngay xeex? Mooy ay intérêt. Lan ngay xeex? Ay avantage. Waaye lépp lu jëmoon ci wàllu éduquer, moduler, enseigner, avertir, orienter ñi nga xam ne ay muumin lañ, ñu teg ko sa loxo, da nga koy teg ca gannaaw. Waaye li ngay jiital mooy lan laa ciy amee. Te li gënoon yell ngir nga wax ne man liñ ma jox ci xam-xam, ñu jox ma ko amin bu sell, nan lay fexe ba delloo sama réew njukkal? Ndax bi ma nekkee CI ba may dem université, nguur gi moo yor sama lépp. Bu fekkee li ko war ci yenn côté yi defu ko, man nan laa war a defee li ma war par rapport ak ay milliards yi nga xam ne dépensé nañ ko ngir man ma mën a am xam-xam boobu? Bu fekkee mënuma ko jox waa nguur gi, damay fexe ma delloo ko ñi nga xam ne mooy population bi nga xam ne ëllëg ñun bu ñu faatoo ñoom ñoo fi
nekk. Bu ñu la déggee, li xew ku ne am nga ci cër, ñi politique Féete boor bu ne nag, nguur ak opposition.
Fépp fépp nag.
Ndax nguur gi li ko war bu ko deful problème am. Ñi ne ci opposition bi itam di yee fitna, bokk nañ ci ñi gën a indi fitna ak jaaseek paaka ak fetal ci biir askan wi ba bakkan yi di rot. Léegi askan wi nag ci boppam, borom kër yi, luy seen wàll?
Askan wi am nañ ci wàll, waaye dama waroon yeggali li nga xam ne moom laa doon wax. Dama wax ci wàllu politiciens yi, wax ci wàllu jàng bi, di arab beeg alxuraan beeg lépp lu jëm ci wàllu xam-xam, foofu laa leen dugal. Mais beneen bi mooy les responsables religieux, mooy ñi nga xam ne nit ñi dañu yaakaar ci ñoom ëllëg. Ndax politicien bi, li ngay yaakaar ci moom mooy àdduna, mais homme religieux bi, li ngay yaakaar ci moom mooy ëllëg. Nan la lay tegee ci yoon woo xam ne boo ko wàccul, di tuub, di jéggalu sa borom subhaanahu wa taala, ëllëg yoomal xiyam di nga mën a am sa grâce, di nga am sa miséricorde. Ñu bëri ci ñoom nag ay chasseurs de prime lañu. Nan ko wax mooy nan la ñuy amee rek la ñuy lijjanti, waaye fexewuñu nan la nit ñi di baaxee, nan lay fexee ba jëriñoo leen. Waaye amuñu xam-xam, amuñu vertu, amuñu ay jikko yu tax ñu mën a jëriñ doomu aadama yi. Te sëriñ mooy kiy sawkatu njëriñ, mooy ki nga xam ne mooy jël xam-xam bi, mooy jël ragal yàlla bi, ba bu ñu la dénkee kees mu ne la foo mën a nekk, xamal ne yàlla mi ngi lay gis. Amul benn xob bu jóge kaw asamaan di wadd lu dul ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala contaminé.
Léegi lan mooy responsabilité ñi nga xamante ne ñoo di borom kër yi, way jur yi, ci la nga xamante ne moom mooy la ñu war a inculquer seeni doom, ndax mën na am njeexital ci li nga xamante ne moom la ñuy gis nii?
Xam nga,
Way jur dañoo amatul joti doom yi wala?
Xam nga, dafa am benn politique bu Firawna doon def, mooy xiifloo nit ñi. Soo leen xiifloo, lépp loo bëgg ci ñoom di nga ko mën a am. Fastaxaffa qawmahu fa ataahu. Mooy doomu aadama bu demee ba li ko yitteel mooy nan lay fexee ba lekk, nan lay fexee ba sama doom lekk, nan lay fexee ba sama doom ma fayal ko jàngam. Lijjanteetul lan mooy comportement doom ji, lan la sol, lan lay àndal, ndax dafay nekk ci fitna 365 jours sur 365 jours. Lan mooy problème am? Facture ndox bi, facture électricité bi, téléphone bi, transportu xale yi, location bi. Noonu lay dundee, du am sax jotu yar. Moo tax dama ne ñi bëri ñuy sëy tey xamante wuñu, ku góor gi xamul ku jigéen ki, ku jigéen ki xamul ku góor ki. Ñi nga bëri ñoo xam ne am nañ ay doom, waaye ay étranger lañ ci ñoom, ndax doom ji doo ko gis. 5 heures nga génn, 22 heures ngay yegsi. Léeg-léeg weekend bi si ngay noppalu, doom ju la jege nga ne ko may man dama daw lundi ba vendredi, dama sonn, weekend bi damay noppalu. Moo tax du ñu am benn cellule boobu nga xam ne mooy famille, nga xam ne socialisation doomu aadama fa la doon njëkkee. Ndey toog, baay toog, maam toog, nijaay toog, tante toog, bàjjan toog, ñoom ñëpp ñu toogandoo, kenn ku ne di def sa cër ci yar wi. Wàjjan di wax doomu aadama mooy kan, fan la juddoo, ay maamam lan lañu ay defoon ci ay prouesse, lan la ñu defoon ci ay manoore, lan la ñu defoon.
Kon ci lu leer, ku yaroowul ci kër, mbedd mi yàq la.
Xam nga, mbedd du yar. Mbedd li nga xam ne mooy defar mbedd mooy sévir, ndax mbedd bi kenn mënu fa yar kenn. Dañu jox état li nga xam ne mooy monopole violence, police, gendarmerie ak corps yi nga xam ne mooy corps de contrôle yépp, ñooñu lañuy wax ci mbedd mi. Ndax ku génn noo warul génnee, état bi ne la delluwaat sa kër nga génnee ni nga war a génnee. Mais bu fekkee ne ñetti socle yooyu dafa daal di yonjox, munoo teg sa cin ci benn gaz boo xam ne amul li nga xam ne moom mooy was.
Pour dellusiwaat, imam, ci li xew Pikine rue 10, Kiné Gaye mi ñu faat, xale bu góor biñ ni moo ko faat, na ma baal, waaye li ñuy dégg fan yi ñu naan pression société bi, maanaam askan wi moo teg nit ñi loo xam ne ñuy dugg ci lu ñu mënul, ndax ne ñu bëggoon a ngénte moo taxit mu def lim def. Xam nga itam teg ko askan wi, tuuma gu tegul fenn lay doon, ndax moom xale bu góor bi boo gisee ay nataalam ci internet bi, bëggu jamonoom, karawaat yeeg nœud papillon yeeg west yi, kooka du société ko ko teg lim def. Bëgg àddinaam moo ko ko yóbbee xëy na, ak tuuma gi mu teg ci jabaram ne moo ko wax ni faaw nu ngénte ngénte lu am maana. Loola itam mëne su ko nangu, tuumaal jabaram comme ça rek pour mën a lay aw layam def li mu def. Loola itam mëne su ko nangu. Dañuy indiwaat ci jikko yeeg bëgg-bëgg yu ëpp yi nga xam ni méngoowul ak mën-mën yi.
Effectivement, Jikko yi ak bëgg-bëgg yi méngawul ak mën-mën bi. Société bi moo lay mën-mëne. Da ngay nekk ci sa biir kër, sa ndey ne fa, sa baay ne fa, nga judd doon taaw, di jàng ba benn moment gis ne paa bi kat loxoom jotul ginnaawam, nga ne xaaral ma jéem a dem baana baana ji ngir jàppale sama papa ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci kër gi te sama yaay yor liggéey boobu. Nga jóg dem di baara ñindi, nga jëm di def ay journalier. Jamono boobu li ngay jël di ko jox sa yaay, sa papa waroon ko ko jox, léegi li mu waroon jox sa yaay moom lay jël mu fayalee ko yeneen xale yi. Xale yooyu dem di jàngi, xale yooyu dem jàngi nag, bu ñu demee ba am mën-mën, am alal, ñëw di def ci biir kër gi, yow mi nga xam ne sacrifié woon nga sa bopp ngir jàppale sa ndey ak sa baay ci kër gi, yow la ñuy delloo gannaaw. Kenn dootu la jox cër. Lu xew doo ko yëg, dañ la koy yëgal, duñ la tàggu. Boo tàllee sa tànk ci biir kër gi ñu ne la bankal, soo ko bankee ñu ne la tàllalal, mooy ne doo dem tëgg, doo dem guy. Loolu lu koy waral mooy nit ki kat peut-être loxoom jotul gannaawam, société bi bu ko imposer loolu ndax sonn na ngir ay waajuram.
Est-ce qu'il faut généraliser? Parce que bëgg-bëgg damay ngénte ngir def li nga def fi chaque jour, borom kër yi xëy duñ am sax luñ jox seen njaboot lu ñu ndekkee, taxul ñu faat mbaa xosi kenn. Xam nga loolu tam du lay, imam.
Xam nga pression bi, pression sociale bi si laa bëgg a dugg, moo tax ma doon élaborer noonu pour wan ne leen jamono bi dafa toll ba ko amul dërëm soo doo am ngërëm. Même ci yenn barab yi nga xam ne da nga fay wuti Yàlla, soo amee mën-mën, soo amee ay dayo, si ngay gën a gis ñooñu, yow la ñuy gën a xam si tur ak yu ni demee. Pression sociale boobu mi ngi fi, mais ku ko nangu ñu teg la ko, yow la. Yàlla dafa la jox ay sens, mooy xel, jox la xol, nga xam ne ñaari émetteur la yoo xam ne ñoom ñooy sënk séq doomu aadama bi. Lépp loo xam ne jéem nañ la ko teg te mu àttanuloo ko, waroo koo tegu. Sunu diine daf ñuy wax ne fa man qudira alayhi risqahu fal yunfiq mimma aataahu Allah. Képp koo xam ne Yàlla dogal na amuloo ay milliards, nee na li nga am ci ay mille na nga dépensé lu toll noonu. Waaye nit ñi nga xam ne gis nañu diw ak otom, gis nañu diw ak këram, gis nañu diw xew bi mu defoon, jël xaalis bu bari yàq ko ca, te jamono bi mu koy yàq am na ñu newoon ci wetam xiif, mar, sonn, defu ko ci ñooñu. Au lieu nga xoolee ko ci beneen sens bi ne man kat bu fekkoon ne nekk naa ci place am, dinaa fexe ba juróomi kër yi nga xam ne ñoom laa dendal te tey bu ñu añee du ñu reer, suba du ñu ndékki. Ma yeggali boobaa ma def ko foofu, mais xoolee woo ko foofu, da nga naan est-ce que kañ laay am lu mel nii, te amoo xam-xamam, amoo njàng mi, amoo chance bi. Léegi nag nga ne man par force damay am loolu. Su boobaa moo ne doomu aadama dafa jéem a diir koo xam ne yemuloo moo ak mbagg. Mais liy waral loolu mooy doomu aadama bi muy génn yoon wi ñi ngi koy gis, waaye lu muy gën a sori rek dafay bàyyi li nga xam ne moom mooy yoon bi.
Yàq li nga xamante ne wax nga ko sànq, est-ce que waruñu war delluwaat ci yoon woowu nga xamante ne moo tënk liy tere gaspillage yeeg ci cérémonie yi? Xëy na mën na koo wàññi, pesanteur sociale boobu wàññeeku.
Xam nga Babacar mii mënul def loo xam ne ci biir émission bi man ma ñëw di ko def mu may tere. Ki war a doxal yoon bu wàccee yoon du teg kenn ci yoon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a doxal yoon ñooy jël ay sommes yu faramineuses di ko may ay doomu ay aadama yoo xam ne kenn xamul ci lan ban contexte, ci ban base lañ ko teg.
En même temps, imam, en même temps ñun waa Pikine ak Guédiawaye ak Kër Massar, ñun li ñuy tànt ak ngénte ak musique xumbal, borom daraja yi ñi ci réew mi, boo duggee ci seen i bërëbu ga dañuy ngénte, nga romb fa sax doo xam ni ngénte am na fa. Waaye ñun ñu suñu loxo jotul suñu ginnaaw ñoo dàq ngénte, dàq baas, dàq woote, dàq yebbi.
Loolu tam am na. Xam nga borom day daraja yi dañuy tëju seen néeg, tëju seen kër di def li ñuy def, génn di puukarewu ci yeneen forme. Léegi nag ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal bu soxna si jëlee pot rek ñi ngi commencé dajale. Sa ndey naan la kat fexeel ba ngént bi nga génne woon bee paase, fexeel ba bii dàq ko. Sa goro yi naan la lan ngay def nag, ngay rey wala leneen. Bu fekkee yow nekk nga koo xam ne gis nga ne koñ bi ku fi xewle dafay bâche, da ngay fexe bâche. Te bâche boobu bu fekkee ne jéem nga ko bâche, boo moytul li lay tànt mooy plan foowu prison yi, mooy li nga dugg ci loo xam ne mënuloo ko. Ndaxte da ngay gis li sëñ Abdou Lahad waxoon ne liggéey ndi mbaam Yàq ni golo, mu ne torox ni xaj. Mooy doomu aadama bu fekkee ne da nga am ressource boo xam ne dafa yem, dafa moyen, da ngay dund ak lu tolloo ak loolu. Nga xool ñi nga xam ne Yàlla dogalul ñi am li nga am, da ngay sant Yàlla boobu. Beneen bi mooy benn feet ñëw na, lu mel ni ngénte war a tombeek tabaski. Léegi nga ne man damay def tabaski ba pare jëndaat xaru ngénte. Léegi est-ce que xam nga nan ngay prioriser say objectif? Bii taxaw na, bii taxaw na, ban moo ciy farata ak ban moo ciy sunna? Ban mooy bi nga xam ne soo ko bàyyee du yàq sa dund gi dara? Mooy doomu aadama dafa mën a am quintessence wu ak discernement ngir xam li war ak li warul.
Tabaski ak ngénte sax benn du ci farata faf.
Xam nga tabaski jaamu Yàlla la. Tabaski jaamu Yàlla la, ngénte tuur xar, rendi xar bi sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen amee doom ju góor rendil leen ko ñaar, bu ngeen amee doom ju jigéen rendil leen ko benn. Kon dafa doon loo xam ne rite la ci sunu diine. Tabaski itam Yàlla moo ñu wax ne képp koo xam ne Yàlla may na la nga mën a jënd xar nga rendi ko pour perpétuer sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Ci biir loolu rek, je voulais dire que ne doomu aadama lu ñëw lu nekk da ngay xool li nga xam ne moom nga ci war a def, ndax léeg-léeg soxla soxla day ñëw, nga ne soxla bi kat xam naa ne bu fekkee ne jéggi na tey mën na maa ginil gàcce. Foofu mën nga seet say mbokk, say doomu ndey, say xarit ak say wóllëre. Waaye soxla yoo xam ne nga faj ko ak nga ñàkk ko faj du indi benn conséquence bu négatif ci sa dund, kooku boo naan ne da ngay wone njàmbaar ak fit ba dugg ci loo xam ne ëllëg di nga bëgg a gis ñi taxoon nga dugg ci loolu, après da nga koy réccu.
Lii yëpp su ma suñ la dégloo bu baax, maanaam somme frustration moo ko indi. Est-ce que relancé wul également débat wu peine de la mort ak ña nga xamante ne dañuy def ñaawteef, donte sax du ñu rey nit, quelque temps après ñu gracier leen?
Xam nga yoon mooy boo tegee benn balance, ñaari plateau yëpp ay yem. Bu fekkee ne réew mi dañ ko bëgg a teg ci yoon woo xam ne mooy yoon wi gën, faw ñu dindi parparloo. Te bu ñu dindee parparloo, mandute mooy am. Mandute mooy ñun li ñu diine wax mooy ne ku rey nañ la rey. Ñoom nee nañu charia kenn du ko fi àtte, mais peine de mort mi ngi fi. Ay Chine dañ koy àtte, ay Pakistan dañ koy àtte, boo demee si yenn état yi aux États-Unis dañ koy àtte. Ñooñee ñëpp, est-ce que dañ leen wax ne.
Loolu taxul rayaate ga wàññeeku foofu de.
Waaw, dissuasion la. Mooy ne kat am na loo xam ne xam nga ne bu fekkee def nga ko ba mu rëccale wala nga moyle, daan bii moo lay daan. Xoola Senghor bi mu ko fi defee, est-ce que rey yi meloon na li? Déedéet. Ay Moustapha Lo la ñuy wax ak ñi, mais bu ñuy demee ba nga xam ne ci constitution bi dindi nañ ko fi en 2001 ah.
Weesu na loolu, booba Laye Wade mi ngi ci digg man nguuram ci Sénégal, waaw, xeet googu daal.
12, 11. Côté boobu.
Waaw, boobu lañ koy doog a dindi.
Biñ ko dindee boobu ak léegi. Waaw.
Am na solo, Imam Seydou Diallo, waxtaan wi am na solo waaye waxtu wi moo gàtt. Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Ànd sàmm jikko yi ci nga bokk, mbootaay googu ne ci réew mi tey yëngu fan yi lool. Jërëjëf Georges, di la dalalaat jàmm gannaaw noppalu gi. Ñu ngi ziar soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.
Merci beaucoup Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak équipe bu RFM matin bi yëpp, di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm, di ziar itam seen gan bi. Ñu dellu si ci ñaareelu pàcc Info Matin ci kanam tuuti incha Allah. Bu leen fàttee, dinañ dalal Abdoulaye Cissé ci jàngat bi muy waxtaanee ñàkkum kaaraange bi ñu nemmeeku bi gën a tar sax ci réew mu Sénégal. Alioune Tine jiite Afrikajom Center, bokk ci société civile bi, mooy doon itam suñu gan ci kanam. Léegi léegi dañuy dalal Cheikh Diop ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile.